Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Njiitum réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, dakkal na mbooleem construction yi ñu doon amal ci littoral bi, maanaam ci peggu géej gi. Xibaar la boo xam ni architecte bii di Pierre Goudiaby Atepa moo ko xamle démb dimanche ci émission Point de vue bu RTS. Goudiaby nee na autorités yi bees yi ci boppam ñoo sàkku ci ñu arrêté mbooleem construction yi ñuy amal ci littoral bi, rawatina ci corniche bi. Pierre Goudiaby Atepa nag bokk na ci ñi yàgg a xeex lu nu mel. Loolu moo tax mu jàpp ni loolee mënatul continuer te it kenn mënu koo nangu. Rex si dolli mu ni littoral bi domaine public maritime la, kenn waru koo laal te kenn waru cee am benn dérogation bu weesoo lu soxal askan wi yépp di utilité publique. Littoralu Sénégal bi nag, lu ñu fiy nemmeeku ay litige bari na lool, bari na it ñu fi yàgg jug di ko ñaxtu, mu di société civile bi, di askan wi dëkkee ci gox yu ni mel. Bari na it ay collectif yi fu samp ngir xeex loolu ñu jàppee ni du yoon. Ci fàttali nag, ci atum 2020, Ousmane Sonko mi nekk léegi premier ministre waxoon na ni bés bu nu jëlee nguur gi, bépp construction bu jaarul ci yoon bu nu fekk ci littoral bi daañu ko arrêté. Mu tegoon ci it ni bépp autorité bu nu ci laalee wala bu ci taqee dina rendre compte ci loolee. Ñu mën a jàpp ni jéego bi président Bassirou Diomaye Faye tegagul ci littoral bi dafay jëmal amaana waxam jooju. Lu ci mën a am nag, jàppale ni travaux yi ñu dakkal te président Bassirou Diomaye Faye digle ko, liggéey bi fi président Macky Sall tàmbali woon ci corniche bi ngir gën koo taaral bokku ci, ndax loolee utilité publique la, bu nu sukkandikoo ba tey ci Pierre Goudiaby Atepa.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa nga wook, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.